Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Force, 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 force suñuy frères et sœurs maliens, et góorgóorlu leen rek. Yàlla moom mu ngi seen ginnaaw, Yàlla mi ngi seen ginnaaw. Li am solo rek mooy na peuple bi jóg taxaw ci ginnaaw gouvernement bi fa nekk. Tey lu ruslu la, gàcce la ñu ne lu jiitu 1960 ba léegi ñun ay jaam leen, c'est-à-dire suñu lépp ci tubaab bi la dépendre, suñu monnaie, suñu santé, suñu économie, suñu njàng, suñu làkk, maanaam lépp rek dañ koo jéggaani. Nga xam ne tey ay Assimi Goïta, ay Ibrahim Traoré ak ka nekk Niger ba ci président Ousmane Sonko, ñoom loolu leen nekk di xeex. Waaye da ngay gis saa su nekk am ñoo xam ne tey ñu ngi ci biir, dafa mel ne ñoom bugg ñoo génn ci mbuumum njaam. Ñenn ñi ay ignorant leen, li Yàlla di wax: walakinna aksara naasi la ya'lamun. Ñeneen ñi xam neen, mais seen intérêt personnel, c'est-à-dire système bi ni muy doxee daf leen arrangé ñoom, moo tax bëgguñ système bi jógee fi. Xam nga africain ñu ci bëri ay égoïste leen, comme ni ko grand si di waxee. Maa ngi koy nuyu au passage, gëj ngeen koo dégg te dafa mos a dóor benn tubaab, parce que tubaab bi dafa na ko: "Yéen nit ku ñuul, la moo tax ngeen nekk ay égoïste?" Nee na mu dóor ko, gaañ ko. Mais dem na ba jamono moom grand Sidi en tant que activiste politique dugg ci politique, parce que mbir boo ci duggul doo xam. Gars yi, fréquentation bii ñu def ci politique par rapport ak réseaux sociaux yi ak groupe WhatsApp yi, lu am importance la, parce que di nga si am expérience bu bëree bëri. Waxuma nag ñi nga xam ne dañuy dugg ci vie famille, ci vie nit ki, di def naka su dul noonu, non. Mais su fekkee politique rek moo la tax a jóg, xam-xam rek moo la tax a jóg, di nga ci am expérience bu bëree bëri. Comprendre nga? Léegi moom mu dem bu rëccu li tax mu dóor waa ji, ndax waa ji lam ko waxoon ne ko nit ñu ñuul ñi ñu ci ëpp ay égoïste leen. Loolu mu gis ko mu nekk catastrophe. Te moment bi nga xam ne président Ousmane Sonko ak gouvernement mi ngi xeex pour ñu jot suñu gaz, mi ngi xeex pour ñu jot suñu courant, moom suñu bopp ci lépp, ñoom ña ngay taxaw di manipuler, ok, wala buñ sañoon sax Sénégal du dem. Gis nga, c'est-à-dire du jamais vu. Nit ki mun ngeen wuute xalaat ci lenn, ngeen bañ a d'accord, mais heure boo xam ne internation bi taxaw na, da ngeen war a teg lépp ci suuf, parce que yow tey courant bu seeree, nekkul gouvernement bi, waa Pastef kese ñoo koy yëg. Bu essence seeree, bu duuru seeree, mais nit ku ñuul leen ngay gis ñenn ñi seen ignorance dina leen yóbbu ba ñoom dañuy sax bañ seen bopp wala di contre seen bopp. Subhanallah. Voilà, muy lu doy waar, muy loo xam ne Yàlla ñu Yàlla defal tawféex. Loolu yëpp boo ko gisee, ignorance moo koy indi. Mais encore une fois di encourager gouvernement bu Sénégal, comme li may waxee toujours, état am na yoo xam ne jarul def forcing. Tey ñi nga xam ne ay Harouna Dia, ay Samuel Sarr ak ñi nga xam ne ñoo teewoon mbirum courant bi, noonu ñu waxtaanee ñoom ba récupérer waat mbir yi, ngeen ko defee ci secteur yëpp. Aduna moom lépp loo gis waxtaan la, waxtaan lu mu munta lijjanti amul, mais lépp looy def nga def ko ci manière boo xam ne intelligemment nga koy defee. Vraiment ñu ngi jaajëfal gouvernement bi, di leen encourager, rawatina njiitu jëwriñ yi, di ko ñaanal subhaanahu wa taala sàmm ko, defal ko dund, defal ko wér, defal ko kaaraange, ak bépp patriote boo xam ne boobu ba léegi yaa ngi ci combat bi, di taxaw di défendre intérêt nation bi, di xeex pour ñu am suñu souveraineté, moo xam ci lépp lu mun ci doon, ok, moo xam ci monétaire, moo xam ci sanitaire, moo xam ci njàng, moo xam lu mu mun ci doon. Yal na Yàlla kàttanal combattant yi, yal na Yàlla jàppale leen. Yaa xayu yaa xayyum yaa zal jalaali wal ikram. Parce que dëgg la, xeex bi tam am na importance, conscientisation bi am na importance, mais ñaan bi tamit lu am solo la. Nga xam ne Yonent bi am na bataille yoo xam ne yéefar yi, naafeq yi dañ daan jekku, nga xam ne seen doole buñ ko utiliser ci kaw jullit yi, l'islam fa lay yem. Mais dañuy taxaw ñaan Yàlla, wakkirlu ci Yàlla, dem ak seen fit ak seen njàmbaar ak seen jom. Dangay gis Yàlla ñëw jàppale leen. Xare Badr, jullit yi 300 ak lu teg, yéefar yi ëpp leen fuuf. Mais bi situation yi demee ba critique critique, yonent bi gis ne lii critique na, dafa ñaan subhaanahu wa taala, Yàlla yabal ay junni junni yi malaayika ñu ñëw. Mu ngi mel ne suñu xeex bi ñuy màbbal système bi, ñoo yor milliards yi, ñoo yor armée nationale, police nationale, yor ay forces étrangères yoo xam ne ñu ngi seen ginnaaw di leen kàttanal ci lépp nag, côté communication, financièrement, lu nekk. Mais da ngay gis ne ñoom ñoo mujj daw, ñoom ñoo mujj daw. Parce que tey buñ ne la ana Macky Sall, ana Amadou Sall, ana Mame Mbaye Niang, ana Doudou Ka, ana Mamour Diallo, ana ñu, ana ñu, ana ñu, te ñoom ñoo daw génn dëkk bi. Ñun ñoo exilé woon ay 5 ans, mais ñoom fi ñu toll nii 2 ans ngi nii ñemewuñ teg seen tànk Sénégal. Si àll bi leen di nekk rek di mbéb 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 di wax, xam nga. Voilà, kon loolu yëpp boo ko gisee da ngay gis ne ndimbalu Yàlla mi ngi ci. Léegi Yàlla boobu fi nekk te du fi mus a jógee, yàgg ñoo jàppale, defal ñu ubbeeku bu mag a mag, ndax lii ubbeeku la gaa yi, lii fatku bu mag a mag a mag la. La fekk système bu màbbu, système boo xam ne lu bon, lu xaraam, mbirum góor jigéen yi, gis ngeen ni ñu ko doon suuxatalee. Ba tey ki leen jiite mooy Macky Sall, taxaw ne moom dina dimbale góor jigéen, dina jàppale góor jigéen, dina protéger góor jigéen. Lu Yàlla xaraamal, Yàlla alag si aw xeet, gërëmu ko. Macky Sall taxaw ne ñooñu dina leen dimbale. Kon ñun xam nga ne xeex leen jaamu Yàlla la bu wér a wér a wér, jaamu Yàlla la. Léegi nag Yàlla defal ñu ubbeeku ba ñëw mabbal système bi. Léegi li des rek mooy takkaayu waat, gën a dëgëraat, gën a focus, gën a concentré wu, ndax Sénégal moom fii rek la mun a jaare baax ba faw wala mu yàqu ba faw. Comme Yàlla defal nañu ubbeeku, Yàlla mu ngi ñun, kon li ñu war a def mooy continuer nekkoon si luñ nekk, di ñaan subhaanahu wa taala gën ñu defalaat ubbeeku si barki nasru min Allahi wa fathun qaribun wa bashir muminin iza jaa nasrullahi wal fath. Yàlla subhaanahu wa taala gën ñu defal ubbeeku, gën ñu defal jàppandal gaay yi. Force, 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 force. Di leen jaajëfal bu baax ko ni ma leen ko waxee, di continuer ñaan lu ama am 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 solo la. Aywa, le combat continue. Encore une fois di masaw suñu mbokku malien yi, waaye di leen encourager tamit. Kon ni ma ko waxee, peuple donte da ngeen di dee ba des benn nit wala benn groupe, ñooñu leen jàpp ne ñoom di leen atteindre seen objectif. C'est très important, ndaxte njaam moom amul kenn koo xam ne war nga koo nangu. Loolu moo tax Moustapha alayhi salaam bi mu ñëwee Màkka fekk fa seen aada yooyu ay jaam, amul woon légitimité pour dindi ko, mais dafa teg système ne goreel jaam. Gis nga, goreel jaam, sallallahu alayhi wa sallam. Amoon nañu yéene continuer waxtaan, mais dañoo xaw a jàpp. Di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.